Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellu seetu nañ ak yéen ci seen jotaay bi ngeen baaxoo am, Sawtul Xaq, àjjuma bu ci ne. Mbokk yi, xanaa ñu jàllale benn message rek balaa ñoo tàmbali suñu waxtaan, mooy imam Oustaz Galadio Ka, ñu ngi koy feeñal sunu jàppale ak sunu bokk li nga xamee ni ci la ne, di ñaan Yàlla sunu borom may ko ndam ci li nga xamee ni kenn ku ci ne xam na ne ak tooñ la. Waaw, tooñ gu rëy rëy rëy, wala boog ak acharnement goo xam ne kenn xamut luy sabab bi. Waaye ñu ngi ñaan sunu borom defal ko jàmm, defal ko ndam, defal ko tawfiq. Mu nekk wax dëgg Yàlla koo xam ne ku ñuy bàyyi xel la, di ko topp ci ay waxtaanam ak ay njàngaleem. Yal na ko sunu borom sàmm, musal ko ci lépp ay. Mbokk yi, tey ci seen émission Sawtul Xaq ñu fas yéene waxtaane zahira bu doy waar boo xam ne fi mu toll nii moo jaaxal sunu réew mii di Sénégal, maanaam immigration clandestine. Ñii di ko wax mbëkk mi, xawma Barça wala Barza. Am mbooloo ci ay gone tu tànk, ay xale yu góor ak yu jigéen, dund bu dee gën bu ñuy dund, jafe-jafe yu metti tax ñu wan gannaaw seenum réew, jël looco dugg ci géej gi ci mbeex mi, fas yéene wutali réewi tugal. Ay téeméeri téeméer faatu ci, ndax lu matul weer ñuy wax ay 300 ak 400 tut tànk génn ci àddina. Loolu dama ni c'est malheureux, loolu lu metti ci xol la. Réew mi war a nekk ci dëcc, réew mi war a nekk ci dëcc, ndax réew mu tuutee, population bu tuutee ni Sénégal, nga xamee ni 16 million kepp lañ. Ndaw ñi lu matul weer lu ñuy wax ay 400 wala 300 ndaw yu faatu. Loolu dama ne kaarisa gënu koo rëy, maanaam am musiba gënu koo féete kaw. Kon réew mi ay la yewen, ku ko wax ak ku ko waxul, ñi ngi dund jamono ju tiis, ñi ngi dund jamono ju metti, waaye ci dëj lañu ne. Moo ndax nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi xam nañ ko waawam déet? Ndax xam nañ dëgg-dëgg ñun li ñuy dund lan la, gravité bi ñu nekk ak kaarisa bi ñu nekk, ndax ñoom xam nañ ko, yëg nañ ko, ak lan mooy responsabilité kenn ku ci ne lan la? Mbokk yi, loolu lañ bëgg a waxtaane. Mbokk yi, ci jamono kenn ku ci ne yaa ngi jël ay conseil nee naam Danga koy jox gone yi pour ñu toog ci réew mi. Am ci ñoo xamee ni dañuy wax ak parents yi ne ñoom ñooy ñi nga xamee ni ñooy principal responsable, nga xamee ni ñoom ci seen jëm bopp nee na ñooy jañ xale yi ngir ñu génn réew mi, ngir nee na ñu tekki. Kon ñu ne mbooleem loo xam ne ay tabiaat la, maanaam mbooleem loo xamante ni tey lu juddoo ci mbir mi, ñay yanu mbir ma mooy waajur ya ak xale yi. Donte am na ñoo xamante ni tey ñi ngi wax ni gouvernement bi ci jëmmi boppam ñooy principal responsable. Mbokk yi, man li ma wax mooy lu mujj li mooy gis nga lii amul lenn lu muy wane lu dul ñun ñi ñu jiite defuñu seen yitte muy yittew askan wi. Li leen ñor moom mooy paccoo réew mi ak jël alalu réew mi. Mboolem luy musiba ci mbir mi xew, muy mbëkk mi nga xam ne moom la xale yi xewal, la cay musiba lépp ñoom ñoo ko gàddu ci seen ndodd, te seen borom tabaraka wa taala dana leen ko laaj. Seydina Omar radiyallahu anhu dafa masa laaj benn gouverneur am ne ko: maada tafaalu ida jaaka annaasu bi saariqin aw naahibin? Fa qaala alwaali: aqtau yadah. Fa qaala Umar: idan fa in jaani min raiyatika man huwa jaaicun aw caatilun fa sa aqtau yadak. Inna Allaha qad istaxlafana an xalqihi linasudda jawcatahum wa nastura cawratahum wa nuwaffira lahum xirfatahum, fa in waffayna lahum dalik taqaadaynaahum shukraha. Inna hadihi al aydi xuliqat li tacmal, fa ida lam tajid fi ttaacati camalan iltamasat fi lmacsiyati acmaalan, fashgalha bittaacati qabla an tashgalaka bilmacsiya. Mbokk yi, discours wala boog mën nga ni dustuur, constitution boo xamante ni moom mooy képp kuy gouverner war nga cee sukkandiku. Seydina Omar séq ko moom ak benn gouverneur am, tey mën nañ ni benn ministre wala yu demee nekk noonu. Seydina Omar daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: fi nga xamee ni falaa la fal, dénk la fa, ana bu la nit ñi andiloon koo xam ne nee nañ dafa sàcc wala koo xam ni dafa fëkk alalu jàmbur, nooy def ak moom? Mu ne ko: damay wàccee atteb Yàlla tabaraka wa taala ci kawam, mooy dagg loxo bi laay def. Seydina Omar ne: est-ce que kon boog na la leer ne bu fekkee kenn ci saw ñoñ ñi nga xamee ni ñoom laa la dénk, jiital la ci ñoom, kenn ci ñoom bu ñëwee ci man ku xiif di jàmbatu xiif wala ku ñàkkub liggéey, manit dinaa dagg sa loxo. Allahu akbar. Segam yow ñi nga jiite, ku ci sàcc wala ku ci fëkk alalu jàmbur nga wàccee ab àtte ci moom, yow it yëgal ni képp koo xamee ni jóge na ci barab te nga jiite barab boobu, muy jàmbatub xiif wala muy jàmbat ñàkkug liggéey, boo ñëwee ci man yow, wala kooku bu ñëwee ci man yow, dinaa la woolu dagg sab loxo, wàccee àtte bi Yàlla ci sa kaw, ndax yaay sabab bi. Daan ne ko: Yàlla borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wuutal ci mbindeef ñuy jiite leen. Daf ñoo wuutal la wax de, waxuñu ay buur lañ. Xadis taxlaf naa an xalqe, maanaam sunu borom mooy borom jaam ñi, mooy tànn ku ko neex ci jaam ñi, wuutal ko ci kaw jaam ñi, maanaam jël ko ne ko sama jaam ñi laa bëgg nga liggéeyal leen. Seydina Omar dafa wax wax ju leer, sunu borom daf ñoo wuutal ci ay jaamam. Nekkul ne maanaam ñun ñooy seeni sang, déedéet, jaami sunu borom la tabaraka wa taala. Daf ñoo wuutal ci ay jaamam ngir lan? Ngir ñu fexe ba duñ xiif, bankal sa baaraam benn. Ngir ñu fexe ba duñu rafle, ñaar. Ngir ñu fexe ba am ci luñ mën a jàpp ba duñu wayaan mbaa ñuy yalwaan Mbaa ñuy def loo xam ne seen bakkan bii du ko fekkee ngir wut lu ñu lekk mbaa lu ñu sol. Allahu akbar. Jàppal ñett. Nee na sunu borom daf ñoo wuutal ci jaam ñi, ñu jiite leen ngir ñetti mbir: ngir ñu fexe ba duñu xiif, am lu ñu lekk ak lu ñu naan; ngir ñu fexe ba duñu rafle, am lu ñu sol; waaye ngir ñu fexe ba yombalal leen mécca mu ñu jàpp ba di ca yëngatu, ngir duñu mën a tuur seen ndoxum kanam di yalwaan ak a wayaan. Mbokk yi, gis nga lii dong mooy rôlu njiit. Gis nga, buñ la jiitalee, def la ministre, mbaa nga doon ab maire, mbaa nga doon préfet, wala nga doon koo manti doon, rawatina nga doon njiitum réew, ñett yi da nga koo war a assuréel saw askan. Benn bu ci manqué, xamal ni yow yaay responsable ci lépp lu ñu def. Seydina Omar ne ñett yi buñ leen koy woyofalee ba ñu am ko, tagg yi ñuy tagg wala leneen lu ñu wax ci ñun ci mbaax, aha, bu boobaa mën nañ ne eskay loolu yayoo nañu. Seydina Omar teg ci ne gis nga loxo yii, loxo nee na sunu borom daf koo sànk, sunu borom daf koo sàkk ngir mu def dara. Loxo faw mu def, ay nopp faw mu dégg, bët faw mu gis, ay tànk faw mu dox jëm ci dara. Nee na loxo yi sunu borom daf koo sàkk, bind ko ngir muy def dara. Bu fekkee gis na lu baax lu muy yëngatu di ca liggéey, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee gisu ko, faw mu dugal ko ci barab boo xamante ni tey kenn defu ko, defloowu ko ko, maanaam faw mu def ko ci ak mooy Yàlla. Seydina Omar ne kon boo ko yombalal leen barab yoo xam ni barabu jaamu Yàlla la, ñu di fa liggéey, di am lu ñuy suturloo, di yóbbu seenu njaboot, laataa ñu ko dugal foo xamee ne ak mooy Yàlla la leen jural. Mbokk yi, ci lii laa sukkandiku ne gis nga sunu gouvernement yi, ñoom ñooy responsable ci ndaw yi nga xamee ni ñooy faatu ci géej gi. Ana ñoom lan la ñu def, wala ban acte noble la ñu def ci maanaam par exemple lii nga xam ni mooy xew? Ndax am nga kenn koo ci dégg mu yëkkati kàddu goo xam ne wala jëf ju taxaw joo xamee ne dana tax xale yi arrêté mbëkk mi ñuy jël, mbeex mi ñu jël? Est-ce que am na? Déedéet, amul. Ñoom ci lu ñu ne, ña nga ci seen séddoo bukki mbaam ba, séddoo bañ ay adversaire tax na nga neexal kee ay millions wala nga neexal ko ay milliards, mu ñëw farsi ci yow. Li nga xam ne moom la askan wi di dund, yow sa yoon newu ca, sa yoon newu ca, jéemoo koo lijjanti, jéemoo koo xam. Mbokk yi, bu saw askan faatoo, yow yaay principal responsable. 400 xale wala 300, loolu benn réew mu mu xewoon mu dul Sénégal, ah, ñëpp danañ yëg ni am na lu xew ci réew mi. Waaye fi mu toll yaa ngi gis day mel ni réew mi dara xew fi. Ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi yëgaluñ ko seen yaram sax. Li Cheikh Ahmad Rafahi Mbàkke di wax ne njiiti réewi Sénégal yi yàgg nañoo tànqam lu seen doomi réew ci façon bu ne nag, waaye wii da cee rawati. Kon gis nga ñii nga xam ne ñoo ñu jiite, ñoom la ñu jël léppi responsabilité bi daal di leen koy yan, ñu xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo deful seen liggéey. Ana yow lan ngay wax xale yi? Xale yi amoo loo leen wax. Xale yii di jël géej gi, amoo benn baat boo leen wax. Ban kàddu nga mën a wax koo xamee ni moom néew buy dox la, néew buy dox? Xale yoo xamante ni tey dañuy dund ci réew moom, mag ña, maanaam mag ña am 60 at ak 70 at la ñuy jël di leen jox ay barabu liggéeyukaay yoo xam ne weer wu ne danañ ca gañe lu tolloog 7 millions, bokkut ak ay fonds politique yoo xam ne ñi ngi koy natt ci ay milliards yu dul jeex, te di magi jëmm yoo xamee ni amul lenn lu ñu liggéeyal seenum réew. Xale yu ndaw nekk ci biir réew mi, ëpp leen xam-xam fuuf, ëpp leen jom fuuf, la leen waroon lépp ak seen digganteeg seenum réew ñu def ko. Xale yi jàkkaarloog ma maanaam lu metti lii di ko dund, dem ba mënuñu ko supporter, ñu daal di jël gaal gi mbëkk ne dañuy wuti ngir tekki. Xale yi lan nga leen war a mën a wax bañ dégg ko?
Dëgg la, kenn du leen wax ne dem leen dee ci kaw géej gi, loolu kenn du ko wax, ndax lii dafa metti, kenn du ko dëgëral. Waaye ndax xale yi mën ngaa wax ak ñoom ba ñu dégg la? Est-ce que xale yi yorati nañ nopp yuy dégg? Est-ce que xale yi yorati nañ bët yuy gis? Déedéet. Xale yi dañoo tëx gumbalu. Li ñu dégg benn langue képp la ñu dégg, moom mooy nan la ñuy fexee ba am. Kon ñii jëruñoo waxal, seeni waajur it kadalik jëruñoo waxal. Kon ñi jara waxal mooy ñi ndey mbilli ji, mooy ñi nga xamee ni ñoo waral problème bi dëgg-dëgg, mooy ñi ñu jiite di lekk alalu réew mi, dëkkee di pasar pasaree alalu réew mi. Ñooñu la ñu war a jam baaraamu tuuma, ñooñu la ñu war a siggi wax ak ñoom ne leen yéen yéenay cause bi, yéen yéenay sabab bi tax xale yi di dee ci géej gi. Mais leneen lu waay wax kenn du la dégg, leneen lu waay wax ña ngi koy waxal, la ngay wax tàbbi na ci nopp ku tëx, du la dégg mukk. Kon il est temps ñu wax ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci waxtu wi nga xamee ne xale yi ñi ngi dee ci géej gi. Ñoom lan la ñu def? Ñee nañ nee nañ ña ngay former gouvernement, gouvernement boo xam ne xawma union nationale lañ koy tuddee xawma. Ana lan mooy lu spécial ci gouvernement bi loo xamante ni tax na ndaw ñi am yaakaar ba war a mën a toogaat seen réew? Dara, dara newu ci lu dul dil ay politique yoo xamee ni kenn xamul lan la. Ay barabu liggéeyukaay yu ñu fondé yoo xam ni ay milliards ci nekk te amul lenn lenn loo xam ni njariñ la luñ mën a teg bët lu mu jariñ askan wi. Lan moo tax milliards ya ñuy sànq foofu duñ ko tas def ko ay barabu liggéeyukaay, duñ ko tas jox ko xale yi mu nekk ay financement ñu mën cee liggéey? Loolu boo ko defoon ne xale yi toog leen, xale yi toog. Waaye doo toog fa ngay toog di sànq ay milliards, gone yi di gis, waajuru gone yi di gis, di dund ak ñàkk gu metti. Bu ñu añee reer te leen, bu ñu reeree ndékki te leen, ba noppi nga bëgg leen a toog loolu mënul ne. Déedéet, yërëm moo gën yedd. Xale yi fi mu toll ku leen yërëmut bu ñu leen yedd, ndax li ñuy gis ku ko gis mën koo dund, yow jàmbaar nga. Li ñuy gis ci yàq, li ñuy gis ci ñàkk fayda, ministre bu ñu fal nga jàpp ne yow sa mbir jeex na, di taxaw ne ñun lañ daan tibbal, waaye léegi ñun ñooy tibbalaate. Allahu akbar. Yow koo yab xaalis bi nga yor ba nar koo joxe di dig ne dinañ joxe, yow foo ko jëlee? Ndax danga koo donn ci sa maam wala sa maamaati maam moo ko liggéey ba ko fi? Déedéet, ñun ñoo la ko jox, ñun askan wi, nga fas yéene koo pasar pasaree. Boo ko pasar pasaree ñu dund ci geleer, xëy suba bëgg a jël gaal gi mbëkk ne danañ tekki, ngeen bëgg ñoo wax dara, loolu mënul ne. Faw ñu waxante dëgg mbokk yi, nañ waxante dëgg te siggi xool ñi nga xamee ni ñoom ñooy mbir yi ñi ko waral, ñu wax ak ñoom te mooy ñi ñu jiite. Nañu bàyyi yàq gi, nañu bàyyi sàcc gi, nañu bàyyi randal gi, nañu bàyyi di jël poste yi di ko dilante ci seen biir, di jox xaalis yoo xam ne yow ay milliards, te say ndaw te saw askan di dund ci xiif, di dund ci mar. Mbokk yi, lii li fekk dëkkul, xale yi ci géej gi la ñuy faatu ba jeex takk. Sénégal ñuy wër ndaw nag, ñuy wër ndaw di ko yalwaan. Ana yan ndaw ñoo ñuy ñëwal ci yeneen réew ngir ñu mën a suqali ci suñu réew? Mbokk yi, lii lu ko gën a metti amul, lu ko gën a metti ci àddina amul, amul lenn lu ko gën a mën a jam cib xol. Gis say ndawi réew lu tolloog weer wala lu ko néew 300 ba 400 faatu ci Marley Fro, te loolu mooy yi nga xam ni moom la ñu xam, yi ñu xamul kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi, lii lu metti la, lii lu tiis la cim réew. Te li gën a metti sax mooy ñi nga xam ni ñoo la jiite, ñoom yëgaluñ ko seen yaram, ña ngay def seeni dil, ña ngay def seeni muraada, ña ngay sàcc. Fi mu toll nii may wax ak yow, boo mayewut ña ngay signé yoo xamee ni kenn xamul lu mu doon. Dellul ci problème bi. Problème bi ñu ko waral dëgg, boo xoolee daanaka mool yi ñoom ñooy yóbbu gaal yi, ndax ñoom dong ñoo xam affaire yi. Licence de pêche yi nga xam ne ñoom lañ jox gaal yi bitim réew yi, ñu napp gëñu jënu réew mépp ba mu jeex, mool yi ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu. Léegi ñoom ban liggéey la ñu war a mën a amaat di ko def fii ci réew mi lu dul napp? Léegi yow bu fekkee lii bu xewee nii, yow war ngaa xam ne lii lii shay'un tabi'i, lii maanaam lu naturel la. Yow bu fekkee da ngaa jël lu tolloog juróomi réew, ñii naan Siin, ñii naan Amérique, ñii naan France, ñii naan Turquie, ñëw ñu jël ci géejug Sénégal, Sénégal gi nga xamante ni daanaka matul dara, ñoom ñëpp ñu jël seeni bateau dugal ko ci biir géej gi.
Napp jën yi, jën yu ndaw yeeg yu mag yeeg yi yépp, napp yóbbu seenum réew. Waa léegi ñun suñuy xale bu ñu maari jee, wala ñun suñuy xale bu ñu nappee jee, lan la ñu am? Du ñu am dara. Bu ñu amul dara nag te xam yoonu géej gi, miin géej gi, faw ñu jël mbëkk mi dem. Waroon ngeen a xam, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite réew mi, waroon ngeen a xam ne lii mooy li xew. Loolu waroon na leen a leer. Kon yow mi taxaw fas yéene wax xale yi dara, yow yaa ngi yàq sa wax. Xale yi duñ la dégg, mënuñ laa dégg, waajuru xale yi mënuñ laa dégg. Li nga war a def mooy dem ci ki waral problème bi dëgg, jàkkaarloog moom, baa nga jàpp ci loxoom ne ko bàyyil karawaas gi nga yor di dóor. Doo ko wax xale yi ne leen noppi leen, ñu mën laa dégg. Mbokk yi, lii lu metti la ci xol. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci façon parole bi ñuy waxee. Dafa metti ci xol, metti lool, ba tax na lii képp ku ci wax rek fàww nga waxee ci ak tuuti xadar, ngir metti gim lay metti te mënoo ci dara lu dul li wax. Ñi ngi ñaan sunu borom sàmm ñu, ñi ngi ñaan sunu borom jox ñu ay njiit yu am fulla, yu am fayda. Sunu borom jox ñu ay njiit yoo xam ni seeni réew ak seeni doomu réew ñoo leen di gënal seen bopp. Loolu dong moo ñu dese, ñu ñaan ko Yàlla. Te Yàlla, yow loolu képp lañ lay ñaan, jox ñu njiit yu am fulla, njiit yoo xamee ne danañ ñu jariñ bañ a jariñ seen bopp, njiit yoo xam ne dañuy jiite pour ñun, par pour ñoom ak seen njaboot. Je suis désolé, lu metti la, mënoo cee wax lu dul lii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.